Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar, di leen wax ne dal leen jàmm seen chaîne Dakar People. Tey na ñëwaat nañ fii nii, fii ci croisement 22, seet si koo xamante ni kenn dootu ko présenté, muy kan? Muy Cheikh Omar Fatou Diallo. Cheikh Omar, ñu lay nuyu, di la bàyyi nga ñëw askan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum soxna Aïcha. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin, aqa bayna al muhajirin wal ansar, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wa ala tabiin wa tabiin lahum bi ihsan ila yawmi jasa. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Ya himati cheikhi a'dur lana bi haza al ma'dar wal taxtafi bi nasratin taati lana bi safar. Wa baad, gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ay saxaabaam, di ñaanal mboolem koo xam ne ni yaa ngi seetaan seen bii de People, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant fii si Parcelle unité 22, muy croisement 22.
D'accord, sëñ, ñu lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Omar. Mais bëgg nañ tàmbali ci, baa ñu tàmbali ci question yi, bëgg nañ xam ba pare. Comme que ñëpp xam nañ la def, mais dañoo bëgg gën a xamaat boobu kan mooy Cheikh Omar Fatou Diallo.
Cheikh Omar Fatou Diallo benn góor la bu juddoo si ñaari waajur yu baax yi nga xamante ni niti alquran lañ. Mu dëkk fale sa Saalum, mu jàng alquran si loxo magam ba mokkal ko, jàng xam-xam, jàng arab, gëstu it muy xam-xam bi ñuy wax xam-xamu faj, xam-xam bi nga xamante ni duhut lu ñuy donn. Am na lu ñu siy donn, waaye duhut lu ñuy donn lépp la ñuy donn, parce que boo juddoo fekk sa papa nekk maçon, pour nga nekk maçon dana yomb. Soo juddoo fekk sa papa nekk menuisier, pour nga nekk menuisier dana yomb. Waaye boo juddoo fekk sa papa jàng alxuraan, mokkal ko, di am xam-xam, pour nga nekk borom xam-xam, pour nga nekk sëriñ dafa yomb. Kooku mooy Cheikh Omar Fatou Diallo.
D'accord, am na solo, Cheikh. Mais ñu tàmbali ci question yi, moom mooy ci wàllum seet ak listixaar. Lan lay jëriñ itam, lan mooy seen différence?
Xam nga, seet dafa nekk loo xam ne joni joni lay doon. Nga ñëw, waa ji téye bigam bind, wala mu téye kurusam xool, wala mu xool ndox gis la. Su fekkee wàllu listixaar la, dafa am dog bu ñu lay jox, nga koy liggéey yow sëriñ ba am ci ndigal. Xam nga, mbir yëpp mu ngi commencé ci ndigal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee ooteem bi daj mboolem àdduna bi, te yeneen yonent yi dañ leen yónni seen xeet yi, moom dafa am ndigal su li muy oote. Tey mën nga seetaan benn chaîne, nga seetaan dégg ñu ne seet wala ñu ne listixaar, lii ak lii la ñuy def, nga dem jël ko def ko te amoo ci ndigal, du la jëriñ dara. Mu ngi mel ni yow mu bëggoon a daw daw dugg palais rek, te Macky Sall ñun ñëpp mooy seen président, waaye ndigal moo lay dugal palais. Loolu mooy seet. Boo si amee ndigal ba pare nag, lépp loo xam ne def nga ko, Yàlla mën na la koy wan si nit ki.
Léegi ñoom ñaar laaw, lan mooy seen différence wala
Wax naa la, seet mooy lu nga xam ne dañ koy def léegi. Nit ki ñëw toog am soxla bu taxaw, nga seet gis si moom lenn. Listixaar na moom léppam ngay gis, min bidaaya ila nihaaya, fu mu juddoo ba fu mu toll, Yàlla mën na la koy xamal. Loolu mooy listixaar.
Am na solo. Dañuy jublu ba xam ci wàllu rab, da ngay faj rab?
Rab, ñun suñu famille, Yàlla dimbali nañu, suñu maam mi ngi wax Banga Fall, kooku moo daan faj rab. Yàlla may na ko mu am soxna ya rab. Suñu maam boobu moo jut suñu baay, suñu maam bu ñuy wax Malick Fall. Suñu maam boobu jut suñu baay bu ñuy wax Aliou Fall. Aliou Fall moom moo ma jur. Kon loolu duhul loo xam ne lu ñuy nattalab la. Rab moom du dara su ñun. Dëgg la nag, bëriwul lu ñu koy faj, ndax ñaareel boo ko fajee am na ñoo xam ne duñ la jox lu ko jar, te ñaareel day tuxu sa njaboot. Te rab dafa mën a gudd fan. Ma wax la ko tey, rab mën naay judd 1900 ba tey gi ñun ak moom ñooy nekk morom. 1900 mën na fee judd ba 2019 bii ñun ak moom ñooy am kartan. Kon soo ko fajee te joxul lu ci war, dafay tuxu sa njaboot, wala mu tuxu say soxna, wala lu mu yàgg-yàgg, parce que da nga dee bàyyi fi rab bi. Mën a gudd fan, su ko defee day tuxu sa njaboot. Moo tax dafa lu mu laaj pour ñu faj ko du yomb. Waaw.
Dëgg la, mais rab ak jinne, ñoom ñaar ñooyu bokk nañ wala?
Xam nga, rab ak jinne benn xeet bi lañ. Dafa mel ni olof, pël, tukulóor, séeréer mooy nit. Loolu mooy rab ak jinne, waaw.
D'accord, mais bi ñu Jógee ci foofu, laajte bam ci wàllum jigéen joo xamante ni dafa toog 10 ans, 15 ans, mënu fexe ba am doom.
Waaw.
Wala jigéen joo xamante ni mënu fexe ba am jëkkër, toog 40 ans, 50 ans, lan moo ko waral lool noonu, ñàkk doom?
Xam nga dafa am yoo xam ne si bidaaya bi mooy commencement bi muy juddoo wala laata muy juddu sax ñu déparé foofu. Parce que ñu bari foofu fa leen cet di toppee avant ñu juddu, seen yaay ëmb leen di doxantu te amul kaaraange gu war si moom. Mu romb mbedd bi ne diw de, romb mbedd bi ne diw nangam, wax jooju mën na koy topp wala jinne gis ko. Ñaare da ngay gis jigéen ñi ëmb du doxantu, bopp bi sax du ci teg musóor, du ci teg dara. Foofu mën nay jinne mën nay topp doom ji, moom yaay ji mën na si mucc de, mën nay topp doom ji. Su toppee doom ji nag wala kay comme lu xew si jamono tey ji, nit ñu bari dañuy kuus seen doom yi sànni, wala ñu jël seen yëre leen lalaay sànni ko, weer ko si kaw mu fanaan fi, wala ñu jël ndox moo xam ne dañ ko bàyyi si biti, ubbuñ ko mu fanaan fi. Jinne yi seen doom yi suñ feebaree dañuy ñëw si ndox moom sangee ko ko. Su ko defee nit ku su ko sangee doomam rek feebar bu topp ko. Waaye incha allah su ko loolu dara bi ñëwee si ñun moom bismillah dinañ ko dindi su lu mu gën a gaawee incha allah.
Léegi ci wàllum jëkkër bi nag, bu amul jëkkër?
Waaw, wàllu jëkkër tamit dafay dox si ñaar. Dama koy wax faral di wax samay mbokki jigéen ñi. Nee naa la doomu aadama ni ngay gisee jigéen bëgg ko, noonu lay rab di gisee jigéen bëgg ko. Soo bàyyee sa cër yenn bàyyi nga topp mbedd mi di dox, nit mën na la gis nga mucc, mais rab bu la gisee bu la bëggee dana la topp. Su ko defee nag mën ngay ne si koñ bi sa morom yi ñëpp sëy ba am doom, ba seen doom yi seen yaay dina yónni si yow, fekk yow ak seen yaay yi la daan ànd te doo am jëkkër, fekk rab bi moo la topp di la fiiree góor ñi. Tey mën ngay gis góor gu baax gu am wërsëg bëgg la, suba gannaaw suba ngeen xulu te si yow lay bayee ko, ndax rab bi moo la koy def. Kooku nag su ko loolu dalee su ñëwee si ñun incha allah ñu dindi ko lépp ba mun a am jëkkër si incha allah.
Dëgg la, am na solo. Mais bu ñu jógee ci foofu, laaj la moom ci wàllum bàyyi, ci wàllum góor goo xamante dafa tële, mënul boppam dara, dañ ciy yëngu bu baax?
Waaw, góor goo xam ne dafa tële dañ ciy yëngatu bu baax a baax. Su ma bañoon toon nit ñi seetaan ko sàcc aaya bi, dinaa leen jox aaya boobu fu mu nekk sa alquran soriwul sax. Léegi soo ko bindee dafa am lu muy àndal si nag, si yàpp nag wi am na lu ñu ciy dindi, jox ko góor gi mu boole ko res boobu, bagage boobu, bind ko, mu togg ko saafara soo lekk ko, lu ci des mu takk ko. Incha allah si kàttan Yàlla loolu dal ko dana dëñ incha allah.
D'accord, am na solo. Mais da ngay jublu ba xam ci wàllum bayre ak kaaraange.
Waaw, Wàllu bayre ak kaaraange dañ ciy yëngatu bu baax a baax a baax a baax.
Bëgg nañ ko trop nag.
Moo taxal ma indi la bant yi.
Waaw,
Waaw, bant yi bantu ndënd la. Soo demee Saalum, soo laajtee Banga Fall dañ la ko wax. Dafa amoon benn jinne boo xamante ni daraan wër si àllu Saalum bi, di ku romb rek mu ne la taxaw sa kanam, tëgg dee ñàkk tëgg dee. Ndënd bi lu lay wax dafay soppeeku. Jinne bi may soppeeku ndënd na la tëgg dee ñàkk tëgg dee. Ndënd boobu suñ maam moo ko tëggoon muy Banga Fall. Ba mu jëlee yetam dóor ko rek, ndënd bi dafa yóoxu ba ñëpp di ko dégg. Li may wax nii soo demee Saalum si mag ñi dana soo ko laajtee dana la ko wax.
Dëgg la.
Ndënd bi xar sa digg bi yuuxu, way Banga Fall tëgg na ma, way Banga Fall tëgg na ma.
Dëgg la.
Foofu la jinne ji deeyee. Bant bii nag bu njëkk buur yi boobu président amoon, buur moo doon am. Buur su amul lu mu lay annoncé, lu muy yëgle, dafay am géwél, géwél bi téye ndënd bi du tëgg. Fu mu romb mbedd mi génn topp ko, fu mu romb mbedd mi génn topp ko, bañ dem ba si grand place ba. Bu njëkk pénc lañ ko daan wax, waaye fu mu toll ñu xam pénc bëriwul.
Dëgg la.
Su ko defee ñëpp daje fa, géwél ne na buur ne na nangam ak nangam. Su jour ba daje ñi daje. Loolu mooy indi bayre bi. Am na bayre, am na kaaraange, am na luy fal nit soo bëggee falu. Parce que bu njëkk, waaw, wàllu nguur. Parce que bu njëkk ndënd moo laan def lu mënta xew si àddina rek, si ndënd lañ koy yëglee. Su ñëwee ne dafa am juróom-ñaari poson yu ñu ci liggéey, ku ci nekk ak bu ñu ci soxla rek, soo ñëwee ñu defal la ko. Su fekkee wàllu siiw la moom, wàllu bayre bii amul ci morom.
Bi am ci moom.
Tey boo defoon fi cant wala daayira wala gàmm, yaa xam kii def fi ndaga, balay 30 000 ndaga la dana fees.
Dëgg la. Dëgg la.
Bayre boobu, ndaga boobu lu muy feese noonu lay nit ñi dikkee. Moo xam da ngay jaay, moo xam da ngay jënd, moo xam loo yëngatu si wàllu àddina, suñ la liggéeyee lii bant bi, incha allah Yàlla mën na la may loolu.
Dëgg la. Mën na la may.
Waaw, am na yeneen ak yeneen nag, waaye nag comme émission bi dafa temps bi dafa xat, moo tax ñu yem foofu.
Waaw, temps bi waxat waaw. Mais ci wàllum tukki nag, koo xamante ne mi ngi fii mënu fee ba am kayit, wala koo xamante ne mi ngi fee tamit bëgg a ñibbisi, mënu fee ba am ay kayit tamit?
Waaw. Waaw, loolu Yàlla dimbale nañu ci. Gis nga wàllu kayit, soo ñëwee si ñun dañ lay wax nga dem sa ambassadeur ba nga bugg a tukkee.
Waaw.
Comme ça par exemple yaa ngi bëgg a dem États-Unis, demal ambassadeur États-Unis nga indil ñu benn kayit bu bàyyeekoo sa ambassadeur. Donc da ngaa dem si biir ambassadeur far benn kayit indi. Soo ñëwee am na lu ñu cee bind.
Dëgg la.
Suñ ko lakkee ba mu doon dóom, yaa ngi sa passeport, da ngay jël dóom bi rek naka nii sa passeport li nga jox nga sangoo ko dem. Ku mu mënta doon, ku fa mënta nekk, dal la may kayit far force su kàttanu Yàlla. Demal ci ambassadeur bi nga indi kayit gi, ñu bind li ci bind, nga lakk ko, def ko ci passeport bi, lii des ñu jox la nga sangoo nga dem.
Mais tamit boo demee, est-ce que di nga am liggéey? Parce que liggéey tamit boo demee parfois am ñoo xam
Xam nga ni doomu aadama su fekkee da nga ko bëgg a dimbale, da nga koy xool. Su la leeree ne kii bu demee du am kayit, du am liggéey, balaay dem nga koy utal liggéey yow. Balaay dem da nga koy utal liggéey. Suñ ko defee lañ defal ba pare, bu ne cëpp ambassadeur bi du fa def 3 fan te amul liggéey. Kum neex bu ñu fay sax te amoo liggéey, man loolu assuré naa ko, waaw.
D'accord, léegi ci sa mbirum jaaro bi, lu muy jëriñ, lu muy aar jaaro bi nga tax?
Xam nga jaaru bëri na lool waaye bokkut. Ñu oote jaaru bëri na it waaye bokkut. Man nit oo na ma téléphone ba sonn na man de nit defal na ma jaaru na nangam ak nangam moo si daan am te amul si. Nit oo na ma ne nit defal na ma jaaru, ma takk ko, jaaru bi daanu, per bi dëñ, ma xool amul dara. Loolu yal nañ si Yàlla musal. Dañu war a xam ne ñun lu ñuy wootee dañ ko war a jubal, ndax lu mu yàgg-yàgg dund sax yàggut, parce que dañuy wax ne diggante nodd ak liqaam ak julli soriwut. Kooku mooy dund gu gàtt. Nit su juddoo dañuy nodd si nopp bi, liqaam si nopp bi, bàyyi ba mu dee ñu jullee ko. Fu ñuy liqaam ak fu ñuy jullee matu sax 30 secondes. Te dañoo bàyyi xel ne dañuy dee ngegenaay suñu loxo ndeyjoor bi. Lépp lu ñu wax na fekk ñu man ko. Man xaalis jarlu ma fen, nit jarlu ma fen it. Lépp loo mën a su ma nit laayee mën a mënuma ko. Su ko defee jaar bi am na ñu ciy def. Su fekkee ne bayre nga bëgg day am, waaye bayre doo ko bindal nit te dafa ko kaaraange. Dafay mel ni bukki bi génne nit ñi da ko rey ko. Da nga koy boolee kaaraange muy sangoo guddi, nga defal ko bayre bi mu koy sangoo bëccëg, nga jox ko jaar mu takk ko, waaw, incha Allah.
Am na solo. Suñu Cheikh, bëgg neen laajte ba xam sa leket bi du leket de.
Bi njaq la, njaq. Bu njëkk moom laa ñaan buur yi di sangoo.
Ah, ok.
Buur yi, njaq bi ku koy defar wàllu yaayam, côté yaayam ak côté papaam yëpp, soo si limee ñeenti maam ñooy bokk ni sant. Su fekkee ne dafa sant Jóob, moom ku koy defar ñeenti maamam Jóob la ñuy sant su wàllu papaam, su côté papaam. Su fekkee tamit Jóob la sant su wàllu yaayam, côté yaayam, ñeenti maamam yëpp Jóob la ñuy sant. Ñoo ñooy liggéey leket bi. Su defee su ñëwee lépp lu ci nit soxla rek am na lu ñu ciy liggéey. Comme temps bi dafa xam mënuñu wax détaillé lépp, waaye soxla bu ñu nit wax mu méngoo kii bi njaq bi danañ ko ci liggéeyal incha Allahu taala, danañ gis luñ ko ci liggéeyal.
D'accord, am na solo suñu Cheikh.
Waaw.
Mais ñu jublu ci wàllum accident yi, parce que dafa mel ne waxtu bi léegi mu jeex naa, mais bëgg na laaj moom ci wàllum accident yi ak màggal bi di waay ñëw. Incha Allah.
Waaw.
Lan ngay wax ñuy dawal?
Xam nga accident dafa am yu koy waral yu bare bare. Dafa am yoo xam ne ñu ki liggéey dañuy xaw a sonn wala dañuy xaw a yaradiku li ñuy mën a wax. Waaye yeneen yu si ëpp mooy wàllu rab. Nee naa la léegi nit su génnee nu koy nit ñi di gisee noonu la koy rab yi di gisee. Su fekkee yow xam nga nit, xam nga rab, su ko defee fekkee rab yi dañoo ne si yoon bi te yow amoo kaaraange, amoo gàllaaj, xamoo dara, da ngay ñëw fàdd mbaam mi, parfois nga fàdd garab gi, fa fekk loolu du garab, rab la. Sama maam suñu defaan bu timis jotee mun a tegal tegal li nga yor, li nga moomoon jeex na. 6 heures nga commencé, 6 heures du matin ba 18 heures wala 19 heures, mu ne loolu yow yaa ko moom. Bu 19 heures jotee mu ne rab yi jóg nañ. Ndox saa boo ko bëggee tuur mu ne sotti ko si pot parce que rab yi jóg nañ. Bu njëkk nit ñi dañ daan gis jinne yi, mais jinne yi nit ñi dañ leen sonaloon torop. Ñu ñaan Yàlla naka ñu lay ñaan nga muur bëti nit ñi ba xam dootuñu gis. Ñu bëgg a def ñu mën koy def. Waaye lu nit ñi demee si tali bi noonu lay jinne yi demee si tali bi. Su defee ñu bàyyi xel loolu te ut kaaraange, Yàlla mën nañu si musal incha Allahu taala.
Macha Allah, li ngay wax am na solo suñu Cheikh. Mais da ngay faj ndoxum siti wala?
Waaw, ndoxum siti dañ koy faj. Xam nga ndoxum siti yu ci ëpp mooy bàyyeekoo di nekk hémorroïde, mooy bàyyeekoo di nekk loxo yi dagg, wey yu xoosu, karaw gu lu nekk rek dafay dal nit. Par exemple danaa dégg sëriñ yu bëri ñu wax dañuy faj, mais sëriñ bi wax ne dafay faj ndoxum siti, naka mu tàll fukki baaraamam yëpp koo ci xool loxom mi dafay am siti.
Day am siti.
Sëriñ yu bëri ñu wax dañuy faj siti, ku la ko waxaate naka tàllal sa loxo comme ni ma def nii, wala nga tàllal say tànk, Koo ci xool weem xam na kooku du la faj.
Tànk yi, waaw.
Ku feebar su la bëggee faj naka fajul ba pare nga doog may faj, kon kooku mënta faj siti. Ku la wax ne mën naay faj ndoxum siti rek naka tàllal say loxo ma xool.
Ba pare.
Boo xoolee wey bu si xëm rek bàyyi ko. Waaw.
Loolu moom laa sakk fii. Su ko defee nag su ñëwee am na nu ñuy jëflante ba Yàlla musal ko si, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, am na solo sëñ Cheikh, daanaka waxtu bi jeex na tàkk. Ñu lay gërëm bu baax, di la sant. Di am contentement teewaay fii. Ñëw fii ci Parcelle, ci croisement 22 bi. La bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waaw, gannaaw loolu ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Di ñaan Yàlla ñu mel ni yéen yàgg fi te wér. Parce que doomu aadama yi dañuy nekk si ruq yoo xamante ni nit ñi xamuñ leen. Fekk ñu nga am xam-xam bu bëri mën a dimbale jaamu Yàlla yi. Si yéen lañ mën a jaaree bu ñi nga xam ne fu ñu fu nekk si àddina bi ñu mën ñee gis, wax ñu seen soxla, ñu faj ko. Kon yéen dañ leen di ñaanal Yàlla. Su ma sañoon sax état bi dana leen fay salaire, parce que yéen a ngi liggéey si population bi lu bare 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 bare. Ñu ngi gërëm mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan fii, di ñaan Yàlla màggal gii ñu jublu si, yal na ñëpp dem si jàmm, ñëpp si jàmm, yal na bu si kenn feebar, yal na bu si kenn opp, yal na bu si kenn sonn sax. Sonn mënta ñàkk, waaye nay ñaan Yàlla bu ñu sonn sonn googu. Ñu ngi ñaanal xalifa généraux yi nekk si Sénégal yëpp, Yàlla may leen wér, may leen kartan, yàggal leen fi lool, ndax loolu mooy jàmm Sénégal. Soo gisee Sénégal amul benn problème, ku nekk am na foo far, ñi nekk nañ murit, ñi nekk nañ tijaan, ñi nekk nañ xaadir, waaye ku mer rek sa xalifa su la waxee bàyyil nga bàyyi. Kon ñu ngi ñaanal xalifa yooyu, yal nañ fi yàgg lool, di ñaanal président, parce que nit ñi dañuy wax ne soo nekkee si gaal gi, boo bëggee gaal gi mucc, ñaanalal kuy dawal gaal gi. Tey gaal gi Macky Sall moo ko yor. Ñun mosuñu xam Macky, mosuñ koy gis, mosuñuy jëflante koo xam Macky Sall, waaye ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaanal, ndax su muccee ñun ñu mucc. Wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.